Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi ila billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaarata, di leen ndokkeel, fas yéene desiwaat yéen ci seen tënkum xibaar yi. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaay Ngaabu. Di wax na mbokk yi, yéen ñi gan ci page bi, ngeen abonné te ngeen di like vidéo yi, muy ok bi, ndax like bi mooy tax YouTube gën ko jox yitte, mooy gën a dooleel vidéo bi. Di wax it ngeen di ko partagé, waaye nag rawatina like bi yitteel nañu ci lool ci mbokk yi, te ñoo ngi leen koy dagaan, képp ku ko déglu rek nga jàpp ci, nga like ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ak yéen seen tënku xibaar yi. Di wax ne gëj ngeen ñoo dégg, waaye nag yitte yi rek moo ñu xawoon a tënk, waaye boobu ba léegi fàttewuñ leen te ñu ngi leen di bàyyi xel saa su ne, di leen safoote, di leen tiitaroo saa su ne, yéen ñiy topp Ngaabu Xam-Xam TV. Mbokk yi, di wax ne mbir yi metti na, doy na waar lool ci Palestine yi. Palestine la fay xew mbokk yi, jéggi na dayoo, te àdduna bépp ñu ngi ci teg seen bët di ko seetaan. Te moo ne mbokk yi, kenn waxul Israël dara lu dul Amérique di gën di ko doole, di jël ay matériel di ko ko jox moom Amérique. Mbokk yi, ku ne xam ne ne 2024 bi li ci xew bëri na lool. Palestine daj nañ ci 2024 bi loo xam ne dajuñu ko woon sax ci 2023 bi ñu génn. Waaye ku ne xam na ne njëlbeenu 2025 bi daj nañ ci ay bombardement yu métte métte métti yoo xam ne doy na waar. Foofa ca Palestine nag, ci jeexalu 2024 gi métti na lool, sedd boo xam ne sonal na leen ñoom Palestiniens yi. Waaye yemu ca, ab taw boo xam ne it sonal na leen ñoom Palestiniens yi. Waaye yemu ca, ab mbalit mu doy waar mu bëree bëri loo xam ne sonal na leen ci seen wàllu wér-gu-yaram. Waaye yemu ca it, tawat yu bëree bëri yuy wàlle yoo xam ne am na foofu ci biir Palestine. Waaye ba tey loolu yemu ci de, waaye moom Palestine day dund nañ dund gu métti ci wàllu xiif, xiif lu méttee métti. Waaye yemuñu ci de, Israël képp koo xam ne dem nga ba yor aw ñam sax, dañuy mujj di bombardé ñam yooyu. Waaye yemuñu de, ñoom Palestine bombardé nañ, rey ay fas yu sëfoon aw ñam ngir lan? Bañ mu yegg ci ñooñu nga xam ne ñooy Palestiniens yi. Ba tey foofu nga xam ne it mooy barrage bu Rafa, mujj na ñi nga xam ne ñooy colon yi dañoo mujj yegg ci kaw tëli bi di baare oto yi. Yemuñu ci de, waaye mboolem oto yi nga xam ne yépp dañoo yoroon ay ñam, dañu dugg di ko caxat caxatee, di ko yàqate. Waaye yemuñu ci, ci biir Palestine am na ci foo xam ne dañ fa daan denc aw ñam, waaye armo palestinien bi muy sionisme yi ñoo fa dugg, yàqate ñam yooyu, taal oto ya, def lu jëf yu ñaaw jëme ko ci ñoom. Waaye nag loolu taxut kenn mucc ci de. Moo tax am na borom benn xam-xam bu génn daan ne agression bi nga xam ne Israël mi ngi koy def ci biir Palestine, daan ne kenn mucc ci, kenn dara dara lu nekk ci kaw suuf rek dara mucc ci. Mu ne tabax yi mucc ñu ci, nee na garab yi mucc ñu ci, nee na gone yi mucc ñu ci, nee na ndogment yi sax mucc ñu ci. Waaw, ndogment yi sax mucc ñu ci. Kon nga xam ne maanaam victime yi ñëpp dañ koo boole ba ci infrastructure yi sax ñoom it mucc ñu ci, muy tëli yi. Nee na Israël xolli na tëli yi, Israël toj na yi nga xam ne mooy tata yi, te loolu doon jëf ju ñaaw, def fa ay crime. Israël def na ay massacre yoo xam ne kenn mënu laa wax nu mu toll. Massacre bi Israël def lépp ci Palestine, nee nañ loolu mi ngi doog am ci kaw suuf. Kon Israël jël nañ raw gàddu gi ci lépp, ci ñaawteef nag lañ ko jël. Ñoom Israël loolu ñuy def lépp, ana kan moo leen ciy dooleel? Mooy Amérique. Amérique moo leen ciy dooleel. Ba tax na nag doomi américains yi ñoom génn nañ ay yoon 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 di ñaxtu, di def ay doxi ñaxtu yu metti, di taral, waaye teewul ñu leen di teg lu metti, waaye taxul ñu deltu ginnaaw benn yoon ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi am ci Israël, te ñii nga xam ne ñooy américains yi ñoo leen ci dooleel, dox leen ay kii. Ba tax na doomi américains yu bari am nañ ay naqar, ami tiis ci li nga xam ne seenum réew ak seen état, rawatina Joe Biden, mi ngi koy jël di ko teg ci ñi nga xam ne mooy doomi palestiniens yi. Ba tax na loolu américains yi ci lañ mer ba daaneel état am, tegaat fi ki nga xam ne dañ koo mer woon ba joxoon ko benn mandat, jële ko fi, waaye ñu delloosiwaat ko ngir lan? Jàpp nañ ne kat moom moo xawate ne ki fi nekk ngir mën leen a muccal ci yennati guerre yi. Ba tey ñu del si fi nga xam ne mooy Allemagne. Ba tey it Allemagne la fa xew mooy mettit woo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, muy Allemagne seen économie bi ni muy wàccee, ni muy daanoo yéeme na. Allemagne mooy réew mi gënoon a am ak dal ci Europe, waaye Allemagne jamono bii bokk na ci réew yi gën a pëccëxoo ci foofu nga xam ne mooy Europe. Waaye yemu ca, léegi grève yi bëri na fa, waaye moom Allemagne moomu bëri na ñoo xam ne dañuy dox doxu ñaxtu ngir bëgg jafe-jafe yu metti yi ak tiital ya xoqatal yi ñuy teg Palestiniens yi mu mën a dog. Te Allemagne ndimbal yi muy jël di ko jox Israël ñu mën koo dakkal, waaye teewut it kii nga xam ne moo fa nekk di njiit la moom Dafa jox sionisme yi bopp, te dafa mel ne dafa bokk ci ñi nga xam ne boo xoolee ba ci biir da nga naan dafa bokk ci ñoom, te daanaka rek noona lay niru. Te moom mii de depuis mu fa nekkee ak léegi Allemagne ci pëcc xoo la nekk. Allemagne mi ngi dund crise bu métti, muy ci société mi, muy ci lépp. Allemagne mi ngi dund métti yu demee noonu. Te Allemagne neexoo gi nga xam ne neexoo woon na ko Russe, moom mi ba mu fa toogee ba léegi Allemagne mi ngi tàmbali dund jafe-jafe yoo xam ne mosuñu ko woon xalaat ne danañ ko dund, ba tax na metti na lool ci ñoom Allemagne. Waaye yemuñu ne képp koo xam ne jug nga ngir bëgg a soutien Palestine di def naqarlu yàqoo defoo dara, waaye teewut te ñoom neewoon nañ ñu am démocratie lañ, waaye teewut dañ leen di fitnaal ba di ca blessé ay nit, mu doon jëf yu ñaaw foofa ci Allemagne. Waaye bu ñu demee foofu nga xam ne it ba tey mooy Italie, ñoom seen premier ministre bi moom dafa doon koo xam ne lii di xew neexu ko, ba tax na coalition ba nga xam ne taxawaloon nañ ko te ñu bokkoon ci dañ caa mujjee génn, muy coalition boo xam ne dañ ko taxawaloon ngir lan mën a song Yaman, ñoom dañ caa mujjee génn. Te loolu it ñoom xam nañ ne seen intérêt newu ci, waaye intérêt Amérique moom moo ci ne. Comme que nag du seen intérêt, ñoom du ñu dugg ci loo xam ne seen intérêt newu ci, ndax ñoom kat seeni intérêt rek la ñuy sàmm, waaye nag duñ sàmm intérêt jàmbur ba nar a saraxal seenum réew. Moo tax loolu dañ caa daw génnaat. Waaye teewutit ñoom it lii di xew nag metti na leen ba seen premier ministre bi naqarlu na ko ay yooni yooni yoon. Bu ñu demee fële nga xam ne nag mooy Suède, la mu doon xare doon ko bëgg lépp mooy dugg ci OTAN, te mujj naa dugg OTAN ci 2024 bi moom Suède. Waaye ku ne xam na ne Turquie rôle ba mu ca siyee lépp, waaye Turquie moom it ay intérêt la doon garder ba tax mu nangu kii di Allemagne mën a dugg biir OTAN ngir lan mu mën a am ci F-16 yi ak yeneen ak yeneen loo xam ne bëgg na ko. Turquie nag buñ jógee ci Suède ñëw fii ci Turquie. Turquie nag moom li tax loolu lépp mu doon ci xartu ngir def loolu noonu mooy dañ ko dig na ko da nga dugg Union européenne fii ak 2 ans, benn at ba jeex na, kon muy 2025 bi ci lañ ko digoon ne ko da nga dugg biir OTAN. Te waa ji mujjoon na mer ba kalaaki bunt bi génn, muy Rajab Tayyip Erdogan, ba génnoon ne sax moom pare na ci, dootu ci nekk di waxati ngir lan, ngir bëgg a dugg ci fee nga xam ne mooy Union européenne. Te Union européenne moom xam na ne sax ne ngir mu dugg ca du doon lu yomb, ndax ñoom la ñu teg du arrangé réewum jullit, donte ne Turquie pays laïque la, waaye ñoom am na yoo xam ne duñ ko bëgg muy dox ci seen biir mbootaay googu ñoom Union européenne. Ba tax na kenn rek lañ këppataloon ngir bëgg ko caa dugal, waaye moom it gis na ne moom bu ci bokkee moom du ci tonawu, européen ñoo ci tanawu, te moom daa bëgg di tanawu, mu daw génnaat muy Grande-Bretagne. Waaye ba tey Turquie li tax muy rey boppam ci F-16 yi muy Turquie dafay def mboolem matériel boo xam ne ñoom waa OTAN am nañu ko, bu ko jëlee moom Turquie da koy jël defaraat ko, dindi système biñ ci defoon, désactivé ko, defaat ci beneen système bu boppam, liggéeyaat ci ay junni junni. Loolu nag waa OTAN xam ne Turquie mii ginnaaw Amérique moom moo ci ëpp doole, te chaque jour moom mi ngi gën a gañe ci seen kaw, te intérêt kon moom nekk na ci. Moom Turquie nag bi mu demee ba gis ne daanaka lépp fare na boor, mu ne day génn ci OTAN. Te lan moo tax mu ne day génn ci OTAN? Mooy mboolem bi ñu taxawalee F-16 di ko joxe, di ko tuusee mboolem réew yi nga xam ne ñoo bokk ci biir OTAN yépp, bi ñu waree jox Turquie, Israël moo dóor ci taabal ji ne Turquie moom du ci am. Amérique nag kon du ma la jox ndax Israël nanguwut. Allahu akbar, seet leen loolu yooyu ñaawteef. Kon yéen ñi gis jamono bi Turquie ak Israël neexoo ba Israël ñoom génn ne bu du toon ak Turquie seen réew mi nasax na ak Azerbaïdjan. Kon loolu da ngay gis ne lu mel ni moo ko sabab. Ba Recep Tayyip Erdogan fëggee ci taabal ji ne moom day génn OTAN, ci la ñi xam ne nag kon fañ ko doon tee dootul yomb. Kon li tax ñu mën koo garder ba tey mooy ñu fexe mu nekk ci biir OTAN ba yenn santaas yi ñu bëgg di def ñu mën koo def ci moom. Moom mi nga xam ne mooy njiitu réewum Turquie di Recep Tayyip Erdogan, donte ne yàgg naa am ay xalaaqa yu dëgër a dëgër ak ñi nga xam ne ñooy Israël. Kon moo tax Recep Tayyip Erdogan moomu saa su ne dafa doon koo xam ne sàmm ay intérêt, sàmm intérêt turquien yi jaral na ko mu putaxal mboolem jullit ñëpp. Te loolu feeñ na ci li xew Syrie, feeñ na ci leneen ak leneen. Ba tey moom Recep Tayyip Erdogan moom noonu bi mu waxee ne day génn OTAN, lu mel noonu moo ca xew. Waaye loolu tax na nag léegi ñu mujj ne ko neexala ko ak duufalal ko ci bëtam ne ko da nga dugg Union européenne, kon yow léegi restel ci OTAN, reste ci te nga yeesalaat sart yi ngir nga mën cee continuer fii ak 10 ans. Kon nga xam ne kon ñoom liñ bëgg a régler fii ak 10 ans lañ ko bëgg a régler. Régler googu yëpp nag ba tey ñi ngi ci. Kon loolu xëy na danaa ñëwaat ci kanam tuuti nii gën cee gi, ndax loolu faaw ñu taxaw ci tuuti def ci gën a yaatal. Ba tey moom Turquie moom noonu, ginnaaw bi nga xamee ne xam na ne ñii fi ñu jëm ak ñoom baaxut, ndaxte mook France am nañ ñol-ñol ba France sooboon ay nucléaire am ci biir géej gi ne dana ko bombardé ba réew moomu nga xam ne mooy Afghanistan moo taxaw ne ko, Pakistan moo taxaw ne ko soo ko bombardé ma bombardé la. Looloo taxoon ñu mujj négocier ci diggante France ak ñi nga xam ne mooy réewum Turquie, far jàmm mujj am seen diggante, ñu mujjee bàyyi noonu. Loola it bi Macron dogoo ci loolu, Turquie dogu. Turquie na ko moom xam naa ne danga ma dóor nucléaire, waaye bala nga maa dóor nucléaire ma raf France. Ba tension bi gën a yëkkati ko nag, Amérique jóg, Pakistan jóg, ci lañ trouvé ay solution ba loolu ñu mujjee ko bàyyi. Looloo tax diggante Pakistan ak Turquie dañoo am benn xalaaqa bu dëgër a dëgër loo xam ne moo leen boole ñoom ñaar ñu taxaw. Loolu it moo tax américains yi dem nañ ba xam ne comme Turquie am na doole ba mën a daaneel Syrie. Loolu sax xam naa dinaa ci dellusiwaat ci kanam ak kanam, ndax bu ma ci teelee dugg man li ma bëgg a leeral mën naa bañ a leer. Ba tey foofu nga xam ne mooy Turquie, bi ñu jotee ci loolu nga xam ne nag mooy F-16 yi, ginnaaw bi ñu leen ko tuusee ne leen kon léegi du ngeen génn, da ngeen ci jot. Israël it bi mu demee ba bëgg kii, Turquie dana woon day dagg. Boobu Turquie, Recep Tayyip Erdogan génn na fi ay yoon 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 ci 2024 bi wax ne day dagg ay relation digganteem ak Israël ci wàllu commerce, ci wàllu lépp. Te daanaka Turquie bu téyee loxoom moom Israël day nasax, ndax mboolem li ñuy jëfandikoo lépp Turquie lay bàyyi ko. Ñoom Israël lépp Turquie lay bàyyi ko, te bu génnee loxoom rek danañ mujjee na sax. Loolu nag moo taxoon nag Israël xam ne lii nag moom gënut ci moom. Moo tax Israël la mu bañoon waxoon Amérique, mu tàmbali nag di ci dox ngir bëgg mu mën a am jàmm ak Turquie, ndax bu ko arab yi bëri wanee ginnaaw wala ñu bëri di xom ne dañoo ñàkk pexe moo tax ñu ngi kii, waaye bu nu amoon pexe duñ ko jublu. Te benn réew dong moo ko jublu, dëggoog moom ci lépp, lëggoog moom ci lépp, muy Maroc, te Maroc sori na ko. Mu xam ne loolu du arrangement am, moo tax mu mujj jaaraat ci suuf fexe ba Amérique jox ko F-16 yi. Bi mu ko joxee F-16 yi ak F-35, F-16 la soxla woon, waaye bi ñu ko joxee diir bu gàtt Turquie da cee jot rek tàmbali koo tas, tàmbali ko fabriqué, ba bi mu génnee benn avion boo xam ne lancé nañ ko. Loolu nag tiital Amérique, te Amérique xam na capacité bu Turquie, tax nag ñu def fa benn kii boo xam ne terroriste boo xam ne am na fa ba jotoon faa faat ay nit. Te it ñu bëggoon a def ay explosion ci foofu nga xam ne mooy ci usine boobu noonu, mu doon jëf yu doy waar, doon yu ñaaw, loo xam ne loolu lépp pexem Amérique moom moo nekk ci ginnaaw. Turquie it dem nañ ba xam loolu, xam ne lii moom pexem américain yi moo nekk ci ginnaaw, waaye mënuñu ne américain yi la, ndax ñi ngi ko jaare ci ñi nga xam ne ñooy wujji turquien yi. Moo tax Turquie moom it def tout pour xam ne lii moom li koy arrangé di ko dimbali mooy mu fexe daaneel Bachar Assad ngir mën a récupérer foofu noonu lu bëree bëri ci suufu Syrie. Moo tax sax seen njiit li moom génn na, moom Recep Tayyip Erdogan, lim dëkk yu bëree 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 bëri. Daanaka rek dama naan lim réewum Syrie mépp rek, daanaka daan nañ léegi réewum Syrie li ci ëpp ci Turquie la bokkoon jamonoy dawlatul Osmaniya, da koy jël, da koy dellu siwaat. Jafe-jafe yooyu yëpp nag Turquie dafa teg li nga xam ne moom mooy ay mbiri boppam ngir lan mën a fexe ba ñii nga xam ne ñooy ay wujjam nekk biir Syrie dootuñu am accès wala dootuñu am doole, ba ci fi nga xam ne fi lañ dëkk woon ci Haleb ak Idlib ak côté Damas, yooyu yëpp ñu fexe nuñ fa tege seen loxo ñoom. Te loolu boo ko jëlee xanaa mooy jeexal nga Syrie. La ca des it Israël moom bëgg a jël Golan, su ko def xanaa loolu mooy kon léegi Syrie dootut am, Syrie jeex na tàkk. Te loolu noonu it xam nañ ne menace la. Iran xam na ne loolu menace la ci moom, Iraq xam na ne loolu menace la ci moom. Moo tax fii mu ne nii sax danañ ci desi. Gis ngeen Iran mi ngi tàmbali di jël ay troupe militaire am yu bari di leen yóbbu ci frontière bi. Ba tey it foofu la ñuy des ba tey ci foofu nga xam ne mooy Turquie, am doole goo xam ne am na ko doole nag, ci la mujj nag jàppale gaa ñooñu noonu ba ni mu daanele régime Bachar Assad ci diggante ndimbalal Turquie, ndimbalal Amérique, ndimbalal Israël ak ndimbalal OTAN ci suuf lañ ko wane. Ñoom ñooñu ñëpp seeni ndimbal dugg na ba tax ñu mujjee daaneel ñee nga xam ne mooy mu daaneel ki nga xam ne mooy Bachar Assad. Waaye Bachar Assad yi nee na moom tiit na te it ñeewantu na lool waa réewam, ndax xam na ne réewam dugg na ci guuta, te ñii lii lañ bëggoon, te ñii nga xam ne ñoo jug ngir daaneel ko jàppe nañ ne ñoom li ñuy def mooy moo gën. Waaye ku gis ne ñii fa nekk la ñu taxawee ak nañu doxale, da nga xam ne Bachar mi ñu doon xeex sax moo leen gën nu mu yore woon réew ma ci ñoom ñii nga xam ne ñoo fa nekk. Kon loolu doon ay mbir yu doy doy waar di xew ci Moyen-Orient bi ak ci européen yi. Ba tey bu ñu demee fee nga xam ne nag mooy diggante Russie ak Ukraine, ba tey européens yi, OTAN, ñoom ñëpp dañoo programmé woon ne danañ dem ci guerre ba yokkoon seeni munitions lépp ci 2025 bi. Yàgg naa koo wax te ku topp kii da nga ko bàyyi xel bu baax a baax, di wax ne ñoom faaw danañ attaqué ñii nga xam ne ñooy Russie, attaqué leen guerre. Ba tàmbali woon a def ay tàggatu militaire ci jamonoy sedd, defe woon ko ci côté côté Pologne bi ak côté Serbie ak côté fi réew moomu nga xam ne dafa frontière ak nu ñu koy waxee Russie. Waaye boobu ban ko fay def it, waa ji napp na leen bàyyi ba ñi nga xam ne ñooy Angleterre, Grande-Bretagne ak ñenn ci njiitu OTAN yi, ñu jël seen benn avion dugal ko biir Russie, doon jéem a am lu ñuy gëstu. Bi ko Russie yi xamee, ci lañ dóor benn missile. Missile boobu day bi mu rombee avion bi, avion bi ñi ci newoon ñoom dañoo mujjee mel ne ku tax dóor ko ci diggante fii nga xam ne mooy Pologne ak Russie, waaw, ak Biélorussie. Diggante boobu foofu lañ ko dóor ci diggante ci biir ci suufu Ukraine la, waaye dafa frontière ak Biélorussie, frontière ak Pologne, frontière ak Russie. Biñ ko dóoree foofu nag, ñoom ci la waa Pologne tiit ne lii jëmut kër. Moo tax waa Pologne lañ doon nas doon ko jéem, ñu daal di delluwaat ginnaaw. Jamono boobu nag ci la Alma Angal kii ni ñu koy waxati États-Unis doon wax ne day déplacer nucléaire am yi ngir mboolem réew yi bokk ci OTAN fu ci ne mu mën faa yóbbu ay teet. Te loolu nag Russie moom doon ko ci dànkaaf. Russie doon ko ci dànkaaf ngir lan moo tax mu doon ko def? Mooy Russie dafa déplacer ay nucléaire tactique yóbbu ko foofu nga xam ne mooy Biélorussie, mu ne du ci dal. Russie wan ko ne ko ni may def danaa ko def. Ba mu ne day def loolu kii na ko defal, waaye États-Unis xam na ne nucléaire déplacé ko yombul ci yenn soriwaay yi, te Biélorussie ak Russie ñoo taqaloo. Pour ñu def ko ñoom dana yomb, waaye ngir mu jële ko Amérique indi ko biir Europe doonut luy yomb. Bi mu dogoo ci loolu it, Russie ci la jël sous-marin bi nga xam ne bu rëy la, bu silencieux, ci la ko yóbbu ci diggante réew moom nga xam ne mooy Cuba. Ginnaaw ba mu ko fa yóbboo nag, boobu nag tiital na Américains yi, moo tax Américains yi mujjee delloowaat avance, den na génnaat ca loola nga xam ne moom lañ programme woon ngir bëgg koo def. Ba tey moom Russie dànkaafu gi nga xam ne dànkaafu na ko Européens yi, ñu dajale woon mboolem ay munitions yu bëree bëree bëri yoo xam ne dañ koo dencoon dencu fàggasndiku ngir bëgg bu 2025 bi jotee rek ñu jéem a attaqué ñi nga xam ne ñooy Russie guerre. Russie da leen a bàyyi bañ dajale munitions yooyu yëpp ba dugal ko foofu nga xam ne mooy biir Ukraine ci capitale ba. Russie xëy xëy bombardé yooyu yëpp. Bi mu ko bombardé nag, loolu moo tiital mboolem ñi nga xam ne ñooy Occident yi ak waa OTAN. Ñu xam ne nag ñoom waa ji benn daf leen di infiltrer wala lu mu leen di def. Loolu nag tax na ñu tàmbali woon di ko giñ ak di ko tam ci ne maanaam dafay dugg ci seen biir di leen influencer. Ba njiigalaate beneen avion nga xam ne nag pour dugal ko foofu nga xam ne mooy biir Russie, Russie daal di dofloo avion bi, avion bi dem brouillard, mënatut a xam dara ba naroon na daan ñu daw wàccewaat. Daw nañ lu ma 30 minutes, ci lañ daw cëppeelu wàcce ko génn ci espace Russie, seen avion yi doog a nekkaat ci jàmm. Ñu doog a xam ne kon ñoom li ñu bëggoon mënul ne, ñu deltuwaat gannaaw xaw a taxawande. Waaye taxut ba tey ñu bàyyi ca la ñu jàppoon ngir rek xam nañ ne 2025 bi léegi nag ñu ne nañ dolli ay munitions yu bëree bëri. Ginnaaw ba ñu defaree seen munitions ba jàpp ne moom 2025 bi comme que ñëw na faaw ñu kii Russie nag, ci mois bii ñu génn ci décembre bi nag ci la leen tiital. Ci mois bi ñu génn laa bëgg wax, muy novembre bi, ci la leen tiital nag, dóor nag missile boobu nga xam ne ba tey moom la Européens yi di waxtaane. Te it ba tey missile boobu mooy ki yóbbu fitu Européens yi, muy Hiroshima boobu nga xam ne Russie yi dóor na ko biir Kiev. Missile boobu bi mu ko dóoree biir Kiev, waxoon naa ci ñu bëri jàppoon ne damay garaawal, waaye ñoom biñ demee nag ba gëstu ba xam mbir yi, ba gis sax vidéo yi direct, xam nañ ne la ma doon wax sax la am moo ko fa wax. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel ne missile boobu hypercontinental la, fu mu bëgg a dem ci àdduna bi missile boobu mën na faa dem. Te missile bi mën naa yóbbu tête nucléaire, te missile bi biñ koy dóor yan wut ay tête nucléaire, te jéyee jëmu def daanaka dañ naan jéyee ji ni nucléaire moo koy def. Kon loolu day wane ne Russie ci li mu toog waxu ko kenn, te saa suñ xëyee mu wane lu yéeme, lu doy waar. Bu dee ay bateau, Amérique moo ko ëppale Russie, waaye nag bu dee ci yeneen fànn yi ci des yépp, Russie moo ci ëppale, moo ko ëppale Amérique. Bu dee ay militaires yuy dox tànk, bu dee lépp, Russie moo ko ci teg tànk. Amérique daal bu dee avion xëy na xaw na cee bëri le, moo koy xaw a ëppale Russie tuuti. Te sax buñ xoolaatoon jamono bi, yaakaar naa nam tolloon dootuñu toll, ndax Amérique jor na cee fournisseur yeneen, te Russie moom yi mu yoroon Iran rek la ci fournisseur. Te teewut ba tey moom Russie mi ngi continuer di liggéey ay sous-marin nucléaire moo ko ëppale ci àdduna bi, te yooyu ñoo gën a dansé. Kon na ngeen bàyyi xel ne Amérique fa mu toogoon donkaase ga gaa yi randal nañ ko. Bu dee ci wàllu économie, ñooñu nga xam ne ñooy Siin randal nañ Amérique. Bu dee ci wàllu arme, ñooñu nga xam ne ñooy Russie randal nañ Amérique. Waaye nag bu dee réew mu ne da nga boole, bu dee réew rek nga jël sël boole nuñ koy waxee, boole armement ak li nga xam ne mooy kiyam, nuñ koy waxee, Mooy économie am, loolu moom Amérique moo ciy raw. Waaye nag bu dee dañ ko partagé comme mondial bi ni ñu koy defee, nga xam ne réew mu ci ne la nga moom dañ la koy jagle rek, loolu moom Amérique fa mu nekkoon nekkatu fa, te xam na ne mi ngi ca menace, te xam na ne Amérique mi ngi daanu. Waaye loolu neexu ko, moo tax fu ne ma ngi fay taal guerre moom Amérique. Waaye nag caayaam day da cee lakke rek, waaye li mu bëgg du ko ci am, ndax adduna bi it Yàlla tegu fi kenn rek pour nga nekk fi rek homme plus fort monde chaque jour, chaque jour, déedéet, ndax am nañu ko fi jiitu woon te doona tuju ko. Beneen ba ca tegu yi, ñu del si fii nga xam ne mooy ci Moyen-Orient bi. Moyen-Orient bi nag li fi xew bëri na lool, bëri na lool. Moo xam mooy Azerbaïdjan, moo xam Iran, moo xam Turquie, moo xam Syrie, moo xam Israël, moo xam Palestine, moo xam Ordon, moo xam fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite. Mbokk yi, yéen a ngi bàyyi xel ne xeex bi dafa bëri lu ci laxasu ci diggante yi nga xam ne mooy lan Palestine. Xeexu Palestine bi dañoo jàppoon ne Palestiniens yi rek la ñeel, mais dafa dem ba mujj laal monde bi. Biñ gisee ne laal na monde bi, Hezbollah jug taxaw bu Liban fas yéenee affronté ak ñi nga xam ne ñooy Israël. Israël lu ñu daan wax Hezbollah bu leen ci dugg, bu leen ci dugg, bu ngeen ci duggee da ngeen xam ne ñun ak yéen. Bañ ci duggee ñu faat ñu bëree bëree bëri ci seen kilifa yi, waaye nag infiltration bu méttee métti boo xam ne ku ñëwoon dugg ci seen biir au 2006 ba nii moo def infiltration bu métti boobu, joxe seen yi ba réunion yeeg yi xaral yi faral di am yëpp ñu def ko ba éliminer ñu bëri ci seen ponkal yi, jàpp ne lor nañ leen, ndekete dañ leen a gën a jox doole, fekk ñoom it programme nañ loolu lépp. Waaye biñ demee ba xam ne lii du leen ci muccal, Houthi yi taxaw foofu nga xam ne mooy Yaman di bombarder biir Israël, ñoom it ñu ne nañ téye seeni loxo ndax lii ñu nekkee du dëgg du yoon, waaye seen yoon newut. Ñoom it ñu xam ne ñoom Israël ñoo newut ci yoon, ndax ñoo ñëw ci réewum jàmbur di nangu suufu jàmbur di rey doomi jàmbur, te loolu waru leen. Kon nag ñi seen mbokki julli lañ, dañ leen di taxaw. Loolu nag bi mu amee ci lañ mujj attaqué complètement biir Liban, waaye amuñu ca ndam, te xam nañ ne mujjee naa tar, ndaxte boobu Hezbollah mi ngi bombardé fu ko neex ci biir Israël, te xam nañ ne loolu gënul ci ñoom, te loolu it musiba la ci ñoom. Ñu fexe nu ñu fexe ba def ay négociation, te fekk ca suuf booba ña ngay tabax loo xam ne ngir mën a daaneel Bachar Assad, ndax lañ jàppoon mooy jàpp nañ ne mboolem arme yi Hezbollah di am muy dugg biir Liban lépp, sud bu Liban, jàpp nañ ne ci biir Syrie lay jaare. Kon léegi buñ fexee ba ka fa nekkoon nekkatu fa rek, liñ bëgg danañ ko am. Ba tax na ki nga xam ne moo doonoon gorob Hassan Nasrallah ñu fekk ko biir Syrie, faat ko, faat ñu bëri, waaye bombardé fa ay barab yu bëree bëree bëri, ba bombardé yoon wi nga xam ne moo lëkkale diggante Syrie ak Liban, ba ci montagne mu mag moom nga xam ne moom la ñuy wax Jabalu Sayq, mu doon montagne mu ama am solo. Fii mu ne nii sax ci côté Golan la nekk jamono bi Israël teg na ci loxo ngir bëgg ne moom moo koy contrôler. Te foofu boo fa taxawee rek daanaka da ngay tiim foofu yépp mooy Moyen-Orient bi, foo ci loo ci bëgg rek da nga ko daal di mën a am. Mook Yaman ñoo bokk ci loolu niñ taxawee. Loolu nag bi mu amee ñu daaneel ki nga xam ne mooy Bachar Assad, gis nañ ne it ba tey Syrie moom la fa am mooy la amoon Libi, te daanaka rek li am li nar a am Syrie moo nar a gën a faw sax la am Libi, ndaxte la fa nekk ci ay turxu buute na ak li amoon Libi. Loolu nga xam ne nag am na, ñoom dem nañ ba xam ne ndekete lii menace la ci ñoom, moo tax fii mu ne ñu ngi sàkkaat nan la ñuy def. Ñu gis ne kon léegi lii mbir te mbir mooy nañ attaqué ñii nga xam ne rek ñooy Iran benn yoon. Ñi nga xam ne ñooy Iraq biñ yëngalee li nga xam ne mooy Syrie, ndax dañ ne buñ jógee Syrie Iran lañ, Iraq lañ jëm, mu jógee Iraq nag jéeg a xool nu ñuy dammee laafi Liban, laafi ñi nga xam ne ñooy Iran, te loolu lu jafe lay doon. Looloo tax nag ñu mujj attaqué Iraq ba tàmbali woon di daane ay yenn poste yoo xam ne dañ cee def seen jàmbaar yooyu noonu. Bañ demee ba xam ne lii nag ay la yeween du wéy, ndax Iran, ndax Iraq yeewu nañ te xam nañ li xew, xam nañ ne lañ leen defoon 2002 ci seen guerre boobu noonu moom ci nuñ defarewaat seenum réew ba mu tàmbali, te seenum réew duñ ko defar ba yegg fii di bàyyiwaat mu yàqu, te xam nañ ne siixa yi bari nañ fa. Ñu mujj nag deltuwaat ginnaaw ne nañ jéem a néewal doole siixa yi nga xam ne ñoo nekk biir Syrie. Ba tax na jamono bii ñooñu nga xam ne ñooy siixa yi ñi ngi daj biir Syrie lu métte métt. Ñoom it nag dañoo dem ba xam ne ñi buñ leen bàyyee danañ leen rey bañ jeex tàkk. Moo tax ñoom it ñu mujjee jóg yor seeni ngànnaay nag di révolté wu, di rebelle wu ci seen kaw ñoom it. Moo tax fii mu ne nii Syrie pëccëxoo gu méttee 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 moom moo fa nekk. Syrie nag jamono bii moom sabar gu tas la, ndax lu kenn xalaatutoon daa mel ne réew yëpp léegi fa lañ ñëw carrément ngir di fa natt seen doole ak di fa entraîner. Amérique ma ngi bombardé, Israël ma ngi bombardé moom guddeeg bëccëg suba ngoon, ànd kook Angleterre ak Amérique. Ñi nga xam ne ñooy Turquie tamit ñi ngi bombardé nu mu leen neexee, waaye yemu ci nag France nag dugg na ca làng ga, nee na yee moom it day bokk si ba def na fa ay frappe yu méttee métti foofu nga xam ne mooy Syrie. Te ba fa Bachar di nekk kenn ñemewu ko woon, kon Joolaani mi fa nekkoon musiba la ci waa Syrie, ndaxte lii fa xew mosu fa woon xew. Rey yu ñaaw yu jéggi dayo, vidéo yoo xam ne kenn du ko xool, kenn du ko xool, kenn mënu koo xool. Ku ko xool sa loxo dem gémmiñ, wala boo ko xoolee boo xefee, bu fekkoon añoo doo añ, bu fekkoon nga reer wala ngay waaj a reer doo reer, ndax lan? Ñaaw gu vidéo yi ñaaw, muy lu doy doy waar di am foofu ca Syrie. Waaye loolu it tax na ñoom ñu tiit ci gis ne ba tey mënuñoo te Hezbollah sësale fa bii ñu def rek lu ëpp ci ay ngànnaay yu bëree bëri dugg na ba mujj gi ñu ne kon léegi Iran buy dugal ci Hezbollah ngànnaay avion lay jëfandikoo di ko indi. Kon léegi nañ jéem a kii, moo tax Amérique di taxaw moom it ne ànd ak Israël ñu jéem a étudier pour jéem a bombarder nucléaire yi nga xam ne mooy nucléaire kii bi yu Iran yi. Iran nag moom mi ngi jatu na soccet, waxoon leen ne leen yéen da ngeen a tooñ ma war a fayu, fayooguma ngeen di bëgg a tooñaat, maa ngi leen di xaar te di leen bàyyi xel te du ma leen bàyyi noonu, maa ngi ci yéen. Kon ba tey loolu it na ngeen xam ne am na foofu noonu ci Iran. Ba tax na it am na benn yëngatu yëngatu ak genn kuréel gu doon fipp ci biir Iran goo xam ne gars yi dañ leen doon jéem a dooleel, waaye xam nañ ne Iran moom loolu du fa jàll, ndax ña fa nekkoon mi ngi mel ne benn nu ñu koy wax benn sëb ci cin. Waaw, ñooñu noona ñu jàpp ñeneen ñeneen ñi ñu rey leen. Moo tax loola dafa mujj ne waat nem kenn révolté waatu fa. Loolu nag tax na nag ñu jéem a xool nan lañu fexe Houthi yi gën a taral, ndax bi Hezbollah génne loo xam ne Houthi yi gën nañoo taral, ña ngay bombardé bombardé yu méttee méttee métti biir Tel Aviv. Waaye it yemuñu ci it, ñoom Houthi yi it ñu ngi leen di bombardé bombardé yu métti, ànd ko muy benn coalition boo xam ne dañ koo taxawal, ndaxte waxoon nañ ne am na réewi arab yi ci bokk, waaye nanguwuñ ko wax. Waaye buñ gëstoo ba ci biir daal xam naa ne moom doy na waar. Waaye nag ginnaaw loolu it bi mu amee, xam ngeen ne Israël yónnee woon na ay militaire mook Amérique ak Grande-Bretagne, militaires yu bëri, lu ëpp 70 militaires yoo xam ne ñëpp ay commando lañ, ay militaires yu xereñ lañ, ay forces spéciales yu xereñ. Waaye ñoom ñooñu ñëpp day waaye Yaman dañ leen a tëru, bàyyi leen ba ñu dugg, ñu rey leen ñoom ñëpp, kenn desut. Loolu nag metti américains yi lool, ñu yóbbal fay am MQ-9 yu bëree bëree bëri ñu daaneel ko. Waaw, ba ci 2025 bii ñu doog a dugg sax daaneelaat nañ fi beneen MQ-9, te lañ daaneel bëri na lool ba jéggi dayo moom Yaman, te lañ koy daaneel lépp ñoom waa Yaman ñoom ñoo ko fabriqué, ñoom ñoo ko liggéey, muy lu ama am solo. Waaye yemu ca ñoom waa Yaman nag, bi nga xamee ne Israël ak Amérique ak Grande-Bretagne bonkoo nañ ñoom ñoo ñëpp ak ñeneen di jàppale, def ay frappe aérienne yu yéeme yéeme ci seen biir réew moom di Sanaa. Waaye nag yemuñu ci de, bañ ko defee nag daaneel nañ ci seen ñetti avion, bañ ko rollantiwaatee daaneelaat nañ beneen avion. Ba tax na nag xam nañ ne am na ñenn ci experts yi israéliens yi waxoon nañ waaye waa ni ñu koy waxee waa Israël na leen Yaman bu ngeen bëggee dem ak ñoom ci wàllu guerre du neex ci ñun te day métti te dañuy échec ndax mënuluñ Yaman dara. Nañ dem ci côté négociation, ñoom ñu ne dañ koy def pour armement ci la ñuy saafara la ñuy saafara. Waaye bañ ko defee it fii mu ne nii Israël nag ba nii may waxee nii mi ngi tàmbali di xaw a yolomal ak bëgg a delloo avance. Waaye Yaman moom ku leen woo ci li ñuy wax mooy ku leen woo ci guerre mooy woo nga naar ci guuxum sow. Moo tax biñ ko defee dem nañ ba ci biir biir, xam nañ ne que lii du jëm kër, ndax biig ci guddi rek biir Tel Aviv Yaman bombardé na fa ay yoon yoon. Ba bombardement bi nga xam ne def na ko biir Tel Aviv lu mat 5 millions personnes daw nañ làqatu ji. Te nee nañ nag ñoom xam nañ ne kon lii mënta wéy, te ñu bëri blessé ci, am na ci ñu faatu, waaye ñu faatu moom ñoom moom dee moom blessé la tudd ci ñoom israéliens yi. Ginnaaw loolu it na ngeen bàyyi xel ne biñ ko defee it Amérique ba tey mi ngi nas ay pexe nuñ jéem a frappé nucléaire yi nga xam ne mooy Iran. Waaye Iran nag moom nañ xam ne am na nucléaire, te waxoon nañ leen ko fi ay jamono, essayé woon nañ ko, moo waraloon yëngatu suuf goo ko fa amoon, te loolu it Russie yi yëgaloon na ko Amérique. Waaye ñoom lii ñuy wax ne yëpp ay nappaate la, ndax Iran moom ku ne xam na ne du ñeexum ñebbe kenn. Ginnaaw bi nga xam ne nag Amérique nag tëkkuwaat na ñi nga xam ne ñooy Houthi yi, dañoo bàyyi ba Amérique waa ba war a def ay frappe, ñu fekk leen ci biir géej ga, boole leen ak seen bateau yooyu yëpp, muy seen porte avions yooyu, bombardé ko ba yàq fa lu bëree bëree bëri ci seen avion yi ak ci seen bateau yooyu noonu. Ba tax na ñu daw jëlee ko foofu nga xam ne mooy fi mu nekkoon ci mer Rouge, daw yóbbu ko foofu nga xam ne mooy mer Arabe, ñu fekkati leen fa, ñu daw yóbbu ko ca côté océan Indien. Waaye loolu lépp ay mbir la yoo xam ne ñoom Houthi yi ñoom fu ñu bëgg a dóor daanaka ci biir géej gi danañ fa mën a yabal lu fa dóor. Kon nag loolu ñoom Yàlla moo leen may xereñ lool. Kon bu dee ci wàllu xeexum géej, Iran moo ci man ci àdduna bi, moo ci man ci àdduna bi, Houthi yi tegu ci ñoom, ndax ñoom dañoo wane seeni preuve. Te Houthi yi ñoom it Yàlla may na leen ba ñi nga xam ne Jógoon nañ muy benn kuréel gu nekkoon foofu ci Arabie Saoudite ak ña nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñu jéem leen a ruux ruuxal ngir ñu xeex ak Houthi yi. Waaye Houthi yi ba tey li ma wax rek, ku leen woo ci xeex woo nga leen ci guuxum, mooy woo nga naar ci guuxum soow. Ba ñu affronté ak ñoom xam nañ ne lii di wéy moo taxit te Israël loolu moo ko tànte ngir jàppoon ne li mu def Syrie mën na ko def foofu, waaye ñooñu day dañoo mujjee daw waqet. Biñ gisee ne nag Iran moo Pakistan joxante nañ loxo te ñu ngi jokkalante ci wàllu arme ak ci ay avion yoo xam ne Iran koy yittewoo Pakistan di ko jox, moo tax fan yii nii fexe nañ ba yëkkati ñii nga xam ne ñooy taliban yi ngir dóor leen ci kaw Pakistan, ba am na xeex yu bett yoo xam ne am na ci seen diggante. Loolu lépp nag liñ ci jublu mooy néewal doole jullit ñi, jéem a fexe ñoom ñëpp buñ nekkee ci xeex ba kenn talatul kenn, bu boobaa danañ mën a wéetoog Palestine, mën a def ci ñoom liñ bëgg a def ci ñoom, danañ wéetoog Iran. Te xamul ne Iran dafa am ay alliés yu dëgër, muy Iran képp ku ko attaqué mel na ne attaqué ngi Russe, Iran képp ku ko attaqué mel na ne attaqué nga Pakistan. Te ñoom nag biñ yëngalee foofu noonu ci lañ dem ba xam ne ndekete Iran kon doonul ne ñeexum ñebbem kenn la. Moo tax fan yii nag ñi ngi xaw a loxalaat di xaw a teggi seen tànk. Waaye it seen njiit li it jël na décision ne la 17 bii ñu jëm di 17 janvier bii ñu nekk nii dana dem siyaare ji kooku nga xam ne mooy Poutine, waxtaan ak moom ay convention yu dëgër yu bëree bëri yoo xam ne war nañu koo signé. Waaye nag ba tey nag nañu bàyyi xel ne mboolem président yi tukki ci àdduna bi nañu bàyyi xel ci changement climatique bi, nañu bàyyi xel ci ñi nga xam ne mooy piraterie yi, waaye nañuy ñoŋ, nañu mboŋ te buñ caaxaane seen wàllu kaaraange comme ni ko Poutine di defee. Léegi saa yu tukki li ci ëpp lu ëpp 25 avions danañ ànd ak moom ngir lan accompagner ko. Waaye ku ne xam ne ne njëlbeenu janvier bi ak jeexalu décembre bi avion yi ci écran bëri na lool. Li ko waral nag buñ xoolee ba ci biir mën na doon sabotage, mën na doon changement climatique bi, mën na doon it la yonante bi waxoon nag moom moo ci ne mujjug jamono lu mel noonu yëpp dana am, te loolu lépp nag mandarga yooyu noonu ñi ngi ci. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne suñ ko toppee dana gën a gudd, gudd na ba noppi. Waaye ñu dellusiwaat fii nga xam ne nag mooy Palestine. Palestine la fay am ma ngay gën a wulee njaay, gën a ñaaw lool. Ba tax na niñ leen ko waxe woon muy hôpitalu Kamal Adwan, Israël mujjee na ko bombardé ko ba rey ci médecin ya, rey ci malade yi, jàpp ñu bëri, summi leen, futti leen, yóbbu leen. Waaye kooku nga xam ne sax moo jiite woon Kamal Adwan di Moustapha Hudwan, moom moomu day mujj nañ ko sax jàpp ba nii dafa disparu, kenn xamul ci moom dara. La ko waral nag mooy dañoo defal ay frappe yu métti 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 yoo xam ne def nañ ko ci hôpital ba yàq fa lu bëree bëri, mu génn dox jëm xuus ci biir char de combat yi jëm ci arme sionisme yi, ñu mujjee koo jàpp. Boobu ba léegi kenn xamaatagut ci moom dara, ndax rey nañ ak njabootam, te moom moo doon def képp kun fa faat mu jullee la, waaye moom moomu sax mujjee nañ koo jël. Waaye yemuñu ca foofa di Xaan Yunus, ñoom ñi nga xam ne ñooy israéliens yi dañoo forcer askan wa ngir ñu génn dem ci force. Waaye bañ leen forcer ñuy génn di yóbbaale seen bagage, dañ ne leen kenn du yóbbu yére, kenn du yóbbu lekk, kenn du yóbbu naan, kenn du yóbbu dara. Yow daal boo génnee yow cundum ak say loxo kese, doo yor dara loo jëfandikoo. Loolu mooy génnal dox dee, dox ba sonn, fu la dee fekk nga dee fa. Mu doon jëf yi ñaaw, àdduna bépp toog di ko xool, ñëpp noppi ci. Waaye loolu ba tey yemuñu ci foofu nga xam ne ba tey mooy Palestine. Na ngeen bàyyi xel ne ñii di UNRWA muy ñiy dimbale nit ñi ak ñi nga xam ne ñooy taxawu mbooleem way lot yi, di leen jox ay lekk ak naan, di leen taxawu. Ñoom ñooñu day bis ban ko taxawalee mook Israël ñoo bokkundoo at mu ñu juddoo. Israël nag moom nee na pour àdduna bépp di ko reconnaître, waaye kuréel gee léegi reconnaître ko, te kuréel gee moom fu mu màbbi moo waroon a doon Israël màbb na. Kon ñii nga xam ne mooy ONU ak mbootaayu xeet yi ñoom ñëpp, kon war nañoo xam ne ñoom lii ñu nekk dara du ci dëgg, lépp ay tappale la. Ndax bu dee ak kuréel naka la ñaari seex mën a, ni ma la mën a misaal, ay seex juddu, ñu bëgg reconnaître kenn ki, kenn ki ñu faat ko, ne kenn ki reconnaître wuñ ko, loolu ay tappale mënu ko weesu. Israël bu ñu demee ba nangootuñoo reconnaître kuréel gii, kon waratuñoo reconnaître Israël. Waaye lépp loxob Amérique moo ci nekk, waaye nag loxo bu gudd rek moom la ñuy jaay ci àdduna bi fii mu ne nii. Ba tax na fii ñu toll nii, kooku nga xam ne mooy njiitul Amérique li wax na ne bëgg na ñu wootewaat beneen budget bu rëy boo xam ne ci wàllu armement ñu jox ko Israël ngir dooleel ko ci lu jëm ci wàllu frappe aérienne yi ak li nga xam ne mooy ay ateliers yu bëree bëri, ngir lan mu mën a continuer di faat doomi palestiniens yi. Loolu rek la, ak di faat jullit ñi. Kon da ngeen xam ne lii xew ci Moyen-Orient bi, Donald Trump wax na ci wax ju yaatu. Ku ko bëgg a xam nag, boo demee ci Al Jazeera da nga ko fa fekk. Kon daal mbokk yi, mbir yi noonu la demee.
Tey li ñu bàyyi moo ëpp li ñu wax, waaye daal lii xew ñaaw na, doy na waar lool, rawatina ci Palestine. Palestine moom la fa am moom Russia la moom, maanaam Russia maanaam mooy faat aw xeet ba mu jeex tàkk, muy massacre, faat aw xeet ba mu jeex tàkk, tajaxe ay tabax ba mu jeex tàkk. Ku gisoon Palestine bu njëkk nga gis Palestine ak léegi day comme Yàlla ak Yàlla. Waaw, ñoom ba noppi di jàpp seeni doom, di dem di leen defal lavage de cerveau, jàpp seen ñi nga xam ne ay jigéen lañ, di leen yóbbu di leen tëj ci kaso yi, jàpp góor ñi yóbbu di tëj ci kaso yi. Mu doon jëf yi ñaaw, àdduna bépp toog di ko xool. Waaye nag jullit ñëpp ñu ngi ne pat, te bu jullit ñëpp jugoon toog dóor ci taabal ji, lii xew dana jeex. Ndax ku dem Bahreïn, Émirats arabes, Qatar nag moom li mu man mi ngi koy def, waaye nag moom ba tey mbir yi daal luus na lool te doy na waar. Arabie Saoudite nag moom la fa xew moom ci 2024 bi moom yàlla na fi yem, yàlla na fi yem, yàlla bu fa leneen toog. Bu ci leneen toog nag mooy daanaka tur waa fa nekk, waaye lañ fa doon waxati nekkatu fa, ndaxte jëf yi ñaaw na, defin yi ñaaw na, te foo ko takk weesu na ko. Muy nag kii fa nekk nii nag moom di Ben Salman moom daanaka rek da nga naan ab américain la. Kon nag lu yéeme yéeme la, mbokk yi, buñ ko toppee dana gën a gudd. Ñooñu wàcce sunu kàddu di wax ne ngeen di abonné tey like vidéo bi, rawatina like bi te di ko partagé, di wax ne kat yéen ñu mën a dooleel. Kon loolu mooy mbir moo xam ne lu am solo la, ngeen bàyyi ko xel. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di leen wax, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.